Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen baal àq, di leen baal àq it. Tey jii nag ñu ñëwaat ci sunu émission bi di anniversaire Alquran. Démb ñoo ngi nekkoon ci sunu troisième cours, ci partie bi nga xam ne kat mooy relation bi nga xam ne moo nekk ci Alquran ak koor, relation bi nga xam ne ñoom ñaar moom lañ doxalante. Ba tax na jotoon nañ cee développé benn, ñaar ba ñetti cours. Ñu war a jóge nag ci partie boobu noonu, demaat ci beneen partie, muy ñëw nag dugg ci bunt bi nga xam ne lañ cay ibbi mooy Alquran, importance bi nga xam ne am na ko. Bunt bi nag dinañ ko ibbee ci ñaar. Muy benn bi, dinañ dugg ci Alquran, importance bi nga xam ne am na ko d'une manière générale, waaye it dina ci am benn benn saar yoo xam ne kat dinañ ko jël indi importance yi nga xam ne am na ko, wala sax ab aaya indi importance yi nga xam ne am na ko. Mënuñoo indi lépp nag, waaye dinañ ci jëm suñ kéem kàttan indi ci quelque yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla dina buñ ci basé woo rek mën nañ cee am ngërëmal suñu Borom subhaanahu wa taala. Ba tax na li nga xam ne moo nekk importance bi nga xam ne Alquran am na ko, boon xoolee suñ jàngat ñaareelu cours ba kat, waxoon nañ ne Alquran dafa am solo, am solo lool, màgg lool, ba lépp lum àndal dafay màgg. Ndax nee nañ Alquran kat ma ngi wàcc ci weeru koor, ci guddig weeru koor, te guddi googu moo nekk guddi goo xam ne moo gën ci guddi yi, muy benn. Ba tey tamit mu wàcc ci weer boo xam ne lim ci nekk moo tax mu gën ci weer yi. Ba tey tamit mu wàcc ci nit koo xam ne kat moo gën ci nit ñi, muy sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey tamit yemul foofu, mu wàcc ci xeet bi nga xam ne it moo gën ci xeet yi, mooy xeetu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey tamit boo xoolee ci nit ñi, bu ñuy wax ki fi gën, dañ naan mooy ki nga xam ne moom mooy xam Alxuraan, jàng ko, di ko jëfee, te boole ci di ko jàngale. Waaw, kon da ngay gis ne Alxuraan dafa am solo lool lool lool, ba lépp loo xam ne ànd na ak moom rek, da ngay gis solo sax dafay feeñ ci moom, dafay leen nàññi. Tey jii bu jëlee exemple ba tey it ci sunu magum réew mi, mag ñi nga xam ne suñu mag ñu baax ñi la fi, boo ci xoolee ni nga xam ne noonu lañ meloon ak Alxuraan, da ngay gis ne ñii nii kat li waral tey jii nii ñu màggal leen, rëyal leen, yëkkati leen ba fuñ tourné di leen, ñii di leen ziyaare, ñii di yëkkati seen alal di leen jox àddiya, ñii respecté leen ak lu ne ñu nekk ca ñoom. Da ngay gis ne loolu lépp li ko waral mooy liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko ci Alxuraan, muy solo si nga xam ne jox nañ ko Alxuraan, muy yëkkati ki nga xam ne yëkkati nañ ko Alxuraan. Ndax Alxuraan la kat, waxi Yàlla la te day fay. Mooy képp koo xam ne guddil nga ko mu bëccëgal la, képp koo xam nga ne naajal nga ko dina la keral. Waaw, Alxuraan mooy mbir moo xam ne moom boo ko liggéeyalee dalay fay ba wis la. Kon Alxuraan ay mbiram noonu la demee. Tey jii nii bépp mag bu mënti doon, boo xoolee ni mu defoon nag Alxuraan rek, boo ñëwee da ngay xam ne kii wax dëgg fa Yàlla Alxuraan fay na ko. Yàlla fay na ko bu baax a baax a baax a baax ci li nga xam ne moom la liggéeyal Alxuraan. Yàlla fay na ko ci bu baax. Moo tax dañ fiy jóge ay at dox fi ñu génn àdduna, waaye da ngay gis ne liggéey gi nga xam ne liggéey nañ ko ci Alxuraan day continuer ñëw di feeñ jusqu'à présent. Kon Alxuraan, doomu aadama gi ci boppam en tant que jullit, ni nga xam ne moom la war a doxee ak moom mooy jàpp ko, jàpp goo xam ne jàpp ko dëgër la lool sax, jàpp ko dëgër lool ba du ko yemale ak dara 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 dara. Ndax wax joo xam ne dañ naan la ki la bind, Yàlla mi nga xam ne sunu Borom subhaanahu wa taala moo la bind, lii ay kàddoom la, waroo jël dara di ko féetale kaw lu raw loolu, waroo koo jël tamit di ko négliger. Ndax Alxuraan ci melokaanu Yàlla la bokk. Waaw, Alxuraan ci melokaanu Yàlla la bokk. Kon sunu Borom ni nga xam ne noonu la màggee, noonu la ay kàddoom màggee it. Ba tax na képp koo xam ne nag moom négliger nga ko, bàyyi ko ginnaaw, yeboo nga xam ne yow yaay ki tardé, yow yaay ki tardé. Waaye nag bu ne nga ca góorgóorloo ba fexe koo jàng, ba fexe koo mën, fexe di ko jëfe, fexe di ko gëstu, Sa kem kàttan nam ca toll, ca kem yitte nam ca toll rek, yow incha Allah di nga gis ne sun borom dana la wuy si wuy si goo xam ne wuy si gu doy war lay doon, wuy si goo xam ne wuy si gu la bett la. Kon lii lu ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax la. Fi nga xam ne moom lañ daan leen nag mooy suñu Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na bu bëggee su ba Yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu fekkee ne bëgg naa sauver nit, bokk na ca lam koy defal mooy da koy xéewalee mu dégg diine. Bu ko bëggee sauver da koy xéewalee mu dégg diine. Te dégg diine googu nag mu ngi commencé ci dégg li nga xam ne moo nekk Alxuraanu Karim, dégg li ci suñu borom wax lépp, waaw, nga di ko jëfe, di ko teg ci li nga xam ne moo nekk yoonu njub. Kon tey xam naa dañuy yemale fii ba suba incha Allah ñu indi ci waat suñu yeneen leeral. Ñu ngi jégalu ci kàddu yu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.